Waaw, maa ngi leen fay, waa Ndeyu Daara. Bon, avant tout dañuy remercier ñëpp, Sénégalais yëpp. Gis nañ affaire bi métti na leen, ñoom ñëpp def nañ ko comme seen yëf. Franchement, weetuñu si xeex, weetuñu si quoi. Ñoom ñëpp ñëw nañ consoler ñu xam nga métti bi daal, ñun ñëpp ko bokk. Mais avant tout daal, affaire yi fu mu dikkee mooy noonu, comme ni ñu ko waxee si média yi rek. Lundi la affaire yi am, xëy nañ un mardi ñu woo ñu, annoncé ñu ko, xam nga.
Comme jour bi nga xam te ne ci lundi bi ci la amee, yëgoo leen ko ci lundi?
Non, yëguñu ko boobu, yëguñu ko. Suñu xel sax du dem si yooyu, mais ñu ngi gis image yi si internet yi, mais mënuñu xam ni moom la.
Mais boobu image yi gisoon ngeen ni yëg ni am na ko faatoo gi demee noonu?
Yëg nañ ko, yëg nañ ko ba gis booy di manifester, di gën a yokk seen xadar, di gën a jàmmaarloog takk der yi, waaw.
Mais ci suba gi ngeen ko yëg, ci mardi bi?
Mardi bi si vers 10 heures yooyu, vers 10 heures, 11 heures côté yooyu.
Bi ngeen ko yëgee, fan lañ leen wax ni fa la nekk?
CTO lañ ñu wax la nekk.
Ah, CTO.
CTO, waaw.
Ok, boobu kan moo njëkk a dem ci kër gi?
Man maa njëkk a dem.
Ah, yow yaa njëkk a
Man, waaw. En même temps xam nga rek, comme ay jigéen, famille jigéen la. Ñoom ñëpp ñu tiit, jàqasoo, jooy. Ma sol sama dàll. Am ndeysaan dëkkandoo yu baax yu ko yëg tamit ne ay ñu dem ñu accompagner la. Ñoom ñu dem, ñu ànd ba foofu. Waaw, ñu fekk fa ñu yor enquête bi rek, muy waa DIC, di leen remercier aussi ñoom tamit.
Dëgg la. Boobu ana paa bi ak mère bi?
Paa bi moom dafa décédé, waaye mère mu ngi woon fii moom di jooy, mënuñu ko. Man maa ko doon téye sax, fii la doon jooy si buntu kër gi. Maa ko jéem a dugal noonu. Ba waa koñ bi ñëwee nag, ma bàyyi leen, moom daal dem, ne xaam dem vérifier. Am ñuy ñëw naan demal vérifier ba xam est-ce que moom la. Si laa dem. Mais ma demee hôpital tamit, waaw, bu ma gisee moom la tamit, mu choqué ma tamit.
Dëgg la.
Nekk lu ma bett.
Dëgg la. Mais bi ngeen ko yëgee ci mardi bi, lan moo waral boobu denc ñu ko, ñu doon xaar di patienté ñu demee noonu?
Waaw, xam nga ak de peut-être façon bi la quoi. Façon dëddu àdduna bi la. Te dafa am loo xam yoon da ko si wax. Waaw, luñ si war a leeral, loolu moom si loxo yoon la nekk. Xam nga, accident la, benn genre accident, ñii nee nañ accident la, ñii nee nañ choc la, mais waaw, lu ñu gis daal mooy kii, waaw.
Ba tey daal xamuñu exact lan moo ko faat.
Non, mënuñu ko xam parce que comme ñu ngi si enquête yi, loolu man mënuñu ko xam, dañuy déglu rek. Dañuy déglu.
Avant ñu koy denc, def nañ autopsie bi yooyu?
Def nañ autopsie bi. Autopsie bi moo gënoon tax ñu yàggal corps bi, parce que c'est normal nag ñu def autopsie. Waaw, parce que rumeur bi tamit yaa ngi dégg bal lañ ko dóor. Image tamit ñu ngi gis bal bi. Kon amul ñun bu dee man moom du ma weddi ni bal la, waaw. Parce que man dem naa ba gis ko, dem naa ba tiim ko.
Ah, gis nga corps bi?
Gis naa corps bi.
Mais daal li nga gis moom, li mu la jox mooy bal.
Ah, bal la ma jox. Bal rek lañ mën a dóor foofu. Waaye te moo mën a rey noonu vite fait.
Dëgg la. Mais ginnaaw loolu, ginnaaw autopsie beeg yooyu, amaatoo leen ci benn résultat?
Non, amaatuñ ci résultat. Amaatuñ ci résultat.
Mais ginnaaw autopsie bi ak denc beeg yu demee noonu, nan ngeen ko dundee ak politiciens yi nga xamante ne tamit am na ci ñoo xamante ni yu mel nii dañ ciy profité?
Waaw, ñun moom lu ñu yitteeloon rek mooy jot suñu koor. Parce que loolu mooy intéressant bi. Ñaar yi moo ñu yitteel mooy jot suñu koor, denc ko si denc bu jaar yoon, waaw, xam nga, wormaal ko. Beneen bi mooy justice topp mbir mi ba mu leer nañ. Ñaar yooyu lañ si am. Après leneen lu si ñëw moom, dañuy xam ne yëfu àdduna la tamit. Bañ jotee si koor bi jeudi barki démb bi lañ ko jébal boromam, ñëpp ñëw, xam nga, teewlu ko. Xam nga, par la suite politiciens yi ñëw nañ, mais am na yoo xam mënu si ñàkk tamit, parce que mort publique la. Waaw, image dafa jàll fu ne si àdduna bi. Am na ñoo xam tamit nañ ñëw tànk masawu, xam nga. Waaw, si man daal loolu laa koy jàppee, seen peut-être tànku kii mooy tax a jóg. Ñëw nemmeeku, dalal famille bi, waaw.
Ok, ginnaaw loolu, comme ndàmpaay yi ñu doon wax ak yu demee noonu, ndax jot ngeen ci wala?
Non, ay ndàmpaay moom, man moom bëgguma sax dugg, parce que man franchement man lee moo ma gënoon yitteel, bakkan bee tëdd moo ma gënoon yitteel ko ay ndàmpaay. Waaw, kooku moom amul lu fees suñu bët lu dul loolu. Jëmm jooj moo gënal luñ mën am di milliard ak loolu. Jëmm jooj mën ko gënal. Man daal bu justice defoon defee liggéeyam daal bañ am luñ bëgg. Waaw, bañ gis ku def affaire bi moom, peut-être moom bu tëddee dina tàlli, ñun tamit suñu conscience dina tranquille. Après luy ñëw ñu xam ni Yàlla moo ko jaarale foofu.
Mais dégg nañ ni Ousmane Sonko ñëwoon na.
Waaw, def na acte bu rafet, ñëw na si enterrement bi jeudi bi. Démb tamit ñëw na fi si matin bi, def fi acte bu nice, wax wax ju rafet aussi tamit.
Mais moom affaire yi ndàmpaay ak yu demee noonu, nan la ko dundee ak yéen?
Non, xam nga rek ñëw, xam naa ñëw na ñëw tànku jaale, te c'est tout à fait normal tamit. Waaw, c'est tout à fait normal.
Mu ñëw jaale autorité bi, ñëw, loolu yëpp yoon la tamit, parce que duñ leen ubal suñu bunt. Loolu seen devoir la, ñoom jullit ak moroomam. Waaw, ak ku yoroon drapeau Sénégal ba tëdd si drapeau bi, kooku moom nit ku ne da nga ko war a ñëw jaale si. Waaw, nga nekk autorité, nekk si, nekk opposant ak nekk fépp, da nga war a ñëw xam nemmee ko famille, parce que drapeau bu daanu ànd ak moom rek, loolu symbole bu rëy la.
Mais Cheikh, bi muy génn di dem ci manifestation bi, ndax dafa demoon pour xeexal Sonko wala dafa demoon pour am lu ko naqari rek ci dundu ni réew?
Ah, man de man maay fanaanoog moom si kër gi moom, franchement. Te kenn ku wax mënumaa gën a xam ko man ko man, amul kenn koo gën a jege ko man. Mais xam naa ne moom mënu ma ne dafa demoon manifestation, mënu ma ne dafa demoon pour Sonko, mënu ma woon demuloon pour Sonko, parce que man mosuma xam, mosuma wax ay projet politique wala kii lay jàppale wala kii. Waaw, ñaw tailleur la, ñëw na drapeau am, dem na. Peut-être mu ngi doon ñaxtu, man waxuma, xaw ma lu mu doon ñaxtu. Parce que ba muy dem fekk ma gisante wuñu, xaw ma bu ma ko fekk sax góob ma dina ma wax dafay manifesté wu ji. Waaw, kon kooku mënu ma ko seetaan da doon politiqueal kii wala da doon jàppale kii wala lii moo taxoon mu dem di manifesté wu wala loolu. Waaw, peut-être mu nekk affaire personnelle am, peut-être mu am lu ko metti tamit, moom lu metti jeune Sénégal bi lu bari, moom tamit mu bokk si loolu. Waaw, moom boppam tamit dem, kenn du ko aaye, am na si droit, am na si te devoir am na tamit.
Dëgg la, jaajëf kon suñu Ablaye.
Waaw, jërëjëf.
Lay jaajëfal bu baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, di remercier ñëpp encore, Sénégal yëpp si taxawaay bi, waaw.
Yan kàddu yu mujj nag ngay lancer message ci jeunesse bi ak maanaam xew-xew yu mel ni nga xam te ni amoon na fi, yan jàngat nga ci amee?
Waaw, loolu moom si dëkk la bokk. Ngay ñaxtu, xam nga, am gis lu la neexul nga taxaw ñaxtu, mais nañ ko def pacifiquement rek, bañ a am mu bañ a am violence, xam, bañ a am yàqu-yàqu, bañ a yàq alalu jàmbur, bañ a tooñ. Te force de loolu tamit ñuy accompagner si loolu, bañ di dóore sax, waxuma la waruñu xosi sax citoyen ba koy tiire bal. Waaw, ñu ñuy accompagner, xam ne ñu ne ñoom ay frère lañ aussi tamit. Waaw, kon am na yoo xam bu si commencé dugg rek, haine bi day am quoi, te romb policier moom di nga haine moom, loolu ma di taan. Waaw, ñoom ñoo ñu war a aar, ñoo war a yor suñu sécurité. Waaw, kon boog nañuy protéger. Te xam nga Sénégal jeune bu amati lu ko métti mën na dox wane ni kii dafa am lu ko métti, mais pas muy yàq ak yooyu, xam nga, ak sànnante xeer force de l'ordre yi. Waaw, loolu laa leen conseil quoi.
Jaajëf.
Jaajëf, merci beaucoup.